Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk ñu leen ziar waat ci leen jàmm ñu ci Guiar TV. Tey la mardi 1 fan ci weer avril 2025, ñëw ci xibaar yi. Dañ koy door rek benn trafiquant drogue boo xam ne jàpp nañ ko fële ca Touba. Ñu ne daal benn menuiserie métallique la. Moom nag ñu ngi ko fekk mu yor 12 kilos de chanvre indien, 14 cornet yoo xamante ne ci daal moom mi yoroon na ko, nga xamante ne ci daal moom mi da ko làqoon ci këram, maanaam ci néegam la ko dencoon. Nag ñi nga xamante ne ñoo élément police bu Touba nag ñoo def ay pexe ba moom mi ñu jàpp ko. Nga xam ne si daal dañ ne benn menuiserie métallique daal, ci wàllu métallique daal ci lay yëngu. Métallique bu ñu ko waxee nag, suñuy xel dem ci ay buntu weñ yu demee noonu daal lay liggéey daal. Ñu ne daal 12 kilos de chanvre indien lañ ko jàppee. Ñu jeexale ko ci wàllum football nag. Xam ngeen ne tey jii ne Sénégal doon na jàkkaarloo ñu di waa Gambie, mooy xale yi nga xamante ne ci 17 at la ñu am nag. Ñoom nag ñoo daan ñi di waa Gambie 1 bal ci dara. Bu ñu demee fële ca Europe nag, Real Madrid doon na jàkkaarloo ñu di Real Sociedad daal, mu doon match bu métti métti, nga xam ne si daal kenn ku ne dugal na sa morom ñeenti bal. Waaye nag match la lay kii di Real Madrid moo mane woon 1 bal ci dara. Moo tax Real Madrid dem na ca final lii di Coupe des Rois, nga xamante ne suba daal Atlético Madrid ak Barcelone war nañoo daje, nga xam ne si daal ñoom ñaar ñooñu ko ca gagné rek dana fekk Real Madrid ca final ba. Mbokk ñu leen di jaajëfal, ñëw ci yeneen xibaar ci Guiar TV. Ñu leen ñaan ngeen abonné te partagé. Asalaamaaleykum.